International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Internetu seneinfo.net, Seneinfo International, jërë ngeen jëf. Ñu am mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen yor-yoru Seneinfo. Ma daal di sama naataango bi di Buur Sine Coumba Ndoffène, ma bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu daal di jàll ci xibaar yi. Buur Sine.
Waaleykum salaam soxna Astel, maa ngi lay nuyu, di nuyu itam mbokku internet yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ak suñu différentes plateformes yi. Kon di amaat mbégte bu baax di leen dégtal yor-yoru Seneinfo.
Jërëjëf Buur Sine, ma di la jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dinañ waxtaanee indice de corruption bi nga xamante ne nii Sénégal mu ngi ba tey ci ligne rouge bu mu nekkoon. Bu ñu jógee foofu, ñu daal di waxtaan ci train express bi nga xamante ne nii am na lu ci bees, waa SNCF daal di ci génne ñaari annonce. Ñu daal di waxtaan tamit ci président Macky Sall bi nga xam ne demoon na démb fële ca France, doon amal ab waxtaan ak kii di Emmanuel Macron. Wax ba tey ci conférence de presse bi Karim Xrum Xaax amaloon démb, moom tamit mu daal di ci yëkkati ay kàddu. Loolu yëpp dinañ ci ñëwaat. Ñu daal di jeexalee ak sport di suñu gaynde yi nga xamante ne nii daal lañ di jàll final ginnaaw bu ñu daanee réewum Madagascar 1 bal ci dara. Ñu daal di commencer rek, Buur Sine, ñu commencer ci indice de corruption bi nga xamante ne nii Sénégal mu ngi ba tey ci zone rouge bi nga xamante ne nii ci zone rouge bi mu nekkoon.
Waaw soxna Astel, maa ngi lay jaajëfal. Xam naa nag balaa may tàmbali rek, dafa am benn xibaar boo xam ne dafa ñeel sama gox fi ma dëkk muy Grand Yoff. Altine ba léegi nag, su ab ilimaan bu fa nekk di wuyoo Thierno Tidiane Tall, nga xam ne moom mooy imaamu mosquée lii di Daaru Rahman 2 foofu la ca Grand Yoff. Moom nag la ñu gisul, gisuñu ko, amu itam xibaar ci moom. Kon daal altine gannaaw takkusaan, gannaaw prière takkusaan, kon liñ gëj a am ci moom ba léegi ay xibaar. Fi mu nekk nii nag loolu indi na foofu ab njaqaare. Ñu ngi nag def ay démarches ñu ci ak li ni mel daal pour jéem koo gis. Ñu ci recherche yi daal fi mu nekk nii. Ci loolu sax ñi nga xam ne ñooy ay jegeñaaleem joxe nañ ay numéro pour daal képp koo xam ne gis nga ko nga woote, wala boog am nga ci moom xibaar nga woote si numéro yooyu muy 77 640 97 94 ak 76 300 333 16 16, 76 333 16 16. Waaw, image am nag moo nekk noonu di feeñ, photo yooyu ngeen di gis rek kon moom la. Képp koo xam ne rek kon am nga ci xibaar rek ak lu mu mënti doon, boo jokkoo kon ak ñi nga xam ne ñooy numéro yooyu ñu wane rek nga wax leen ko. Ñuy ñaan Yàlla kon mu nit ko si jàmm.
Yàlla leen ko Yàlla Wanaleel si jàmm.
Waaw, comme ni nga ko waxee, dañ koy njëkkee ci li nga xam ne moom mooy kon indice de perception de corruption bi nga xam ne Transparency International ñoom ñoo koy amal. Fii nag Sénégal, ki leen fi teewal moom mooy Forum Civil. Forum Civil bi nga xam ne Birahim Seck moom moo ko jiite. Waaw, lañ ci xibaar moom mooy Sénégal ba léegi mu ngi ci ligne rouge wala bokk zone rouge bu boobule mbirum wàllum corruption, muy maanaam ger ak mbuxum bi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku ci secteur dëkk bi, secteur liggéeyukaay yeeg wala nguur geeg yi ni mel. Loolu daal kon mooy xibaar bi. Ñu jàpp ne kon daal Sénégal mbirum ger ak mbuxum daal kon ba léegi mu ngi wéy di am ci dëkk bi, ndax booy xool sax ñu ne place bi nga xam ne moom la ñu nekkoon fa la ñu yem ba léegi. Kon daal dafa mel ni est-ce que nit ñi wala nguur gi ak ñëpp sax, est-ce que ñu ngi def ay jéego, est-ce que ñu ngi dox ci domaine boobu ba li nga xam ne moom mooy corruption ak guerre wàññeeku ci suñu réew fii ci Sénégal?
Ba tax na sax ñii di waa Forum Civil daal nañ di si def ay recommandation, daal di wax ci nguur gi ñu wàññi lépp luy impunité. Jox na leen ay recommandation yu bari yoo xamante ne ni nguur gi moom gis na ne, Forum Civil gis nañ ne suñ ko defee loolu dina fi jóge.
Bokk na ci tam yooyu la recommandation sax, ñu ngi naan li nga xam ne it moom mooy Ay dossiers yoo xam ne dañ ko transmettre lii di corps de contrôle yi. Ñuy laaj njiitu réew mi nag ay dossiers yoo xam ne nee nañ def noonu daf ci teg concam mu tegge ko. Kon daal wax nañu loolu bokk na ci recommandation yi ak it li nga xam ne moom mooy comité de concertation et de modernisation de la justice, maanaam daal yoon ak yoonal fii ci Sénégal, ñu waxtaanee ko ba xool ay coppite yoo xam ne kon dinañ ko ci amal ba daal ñu gën a mën a xeex li nga xam ne moom mooy ger ak lii di mbuxum ci réew mi. Ndax loolu moom, soxna Asel, dëkk bu mu nekk mu développé day jafe lool.
Jërëjëf Bour Sine si yooyu la leeral. Bu ko defee ñu daal di jàll si train express bi nga xamante ne ni yeneen yu bees daal na si di si feeñ. Ñii di SNCF daal di génne ñaari annonce. Ñu bàyyi la tuuti nga développé ci.
Waaw, ci train express régional bi moom, xam nga fan yii yëpp coow da cee jógoon gannaaw article bu Figaro defoon. Wante nag li ñu mën a wax daal mooy démb maa ngi yow li ñu doon waxtaanee fii, dafa mel ni SNCF ak ñii di waa SETER bi nga xam ne filiale am la moom SNCF, daa mel ni dañoo dëggal, parce que ci kii bi xam nañ ne daal lii di patrimoine TER bi, patrimoine nag boo ko déggee lépp li infrastructure yi ni mel, comme ni nga ko waxee démb, dëggal nañ ne loolu lépp nguurug Sénégal moom moo ko moom, moom loolu. Wante nag xamle nañ ne itam signé nañ ab contrat, mooy contrat boobu mën a wax ne am na coow, moo doon am coow, ndax ñoom booy xool 100% bu SETER, capitalu SETER, maanaam muy société d'exploitation bu train bi. Xam nga ñoom SNF ba léegi ñoom ñoo ko moom ndax seen filiale la, mais ñoom comme dañ ko sampoon fii ci Sénégal, peut-être li nekkoon yoon mooy Sénégal tam bokk ci capital bi, mais ñoom ñoo ko détenir à 100%. Léegi nag xibaar bi ci am moom mooy fi mu nekk nii Sénégal dugg na à 34% ci li nga xam ne moom mooy capitalu SETER mi nga xam ne mooy société d'exploitation bu train express régional te SNCF moom ko. Foofu tam ñu indi benn leeral tuuti rek, dafa am à chaque fois diggante SETER ak SENTER peut-être ñu muy indi ay benn Jaxasoo, waaw, ci compréhension bi ak yooyu ci benn seen biir xel.
Ay jafe-jafe.
SETER société d'exploitation bu train express régional la. SNCF mi nga xam ne ñoo defar train bi, ñoom ñoo ko moom. Ñoom ñoo Sénégal installé fi SETER pour mu yor exploitation. Sénégal dénk leen exploitation bu train express régional à travers SETER boobu. Bu dee SENTER nag, boobu mooy société nationale bi. Te directeur bi di Abdou Ndéné Sall, directeur général bi, boobu mooy SENTER bi nga xam ne kon mooy Sénégal moom mi moom li nga xam ne moom mooy train express régional bi. Kon loolu lañ fa xamle nañ tam kon 3 at yii ñu dëgmal li nga xam ne kon moom mooy exploitation bi, dañuy wéy kon di ko dénk ñi nga xam ne daal ñoom ñooy waa SETER, kon di filialu SNCF boobu.
Ñu daal di wëyal ak suñu président Macky Sall mi nga xam ne ni ki démb mu ngi woon fële ca France di amaloon ab waxtaan ak kii di président bi di Emmanuel Macron.
Waaw, comme ni nga ko waxee, njiitu réew Macky Sall démb président bu France Emmanuel Macron recevoir nañ ko. Wax nañ nag ñu ne bokk na ca la ñu waxtaan li nga xam ne nag moom mooy agenda bilatéral bu ñaari dëkk yi, maanaam jokkalante, demlanteeg dikk ak weccanteeg yi nga xam ne daal ñaari dëkk yi ñu ngi koy amal. Ñu ne loolu daal la ñu gën a bëgg a ñoŋal ak itam xaritoo bi nga xam ne am na ci diggante Sénégal ak France. Xam nga Sénégal ak France moom seen relation dafa yàgg depuis époque coloniale bi nga xam ne ñoom ñoo ñu colonisé woon ba ñu am suñu indépendance, mais ba léegi relation yi day wéy di am, donte nag relation yooyu ñoom ni ñu ko gisee daal dafa mel ni bu ñu waxee dëgg rek dafa mel ni maître la boo xam ne moom dafa yor ki nga xam ne moom mooy sujet walay demee noonu. À chaque fois loolu dañ koy ñaxtu, donte nag loolu ñu ngi gis ne mu ngi wàññeeku. Waaw, parce que avec sentiment anti France boobu da ngay gis day gën a développé bu dul fii Sénégal, da ngay gis yeneen réew Afrique day gën a développé. Boo mooy France sax peut-être loolu lañ gis ba tax ñuy gën a jéem a defaraat seen relation ak yooyu, parce que lu bëri lu ñu amoon ci ay dëkku Afrique ñu ngi koy commencé di kii, maanaam doole bañ fa amoon daal ñu ngi commencé di wàññeeku. Nee nañ itam ci boobule rencontre waxtaan nañ itam ci li nga xam ne moom mooy jàppale bi nga xam ne France nee na dina ko jàppale Union africaine pour ñu am lii di benn siège permanent ci G20, muy sommet G20, kuréel bi nga xam ne moom moo ëmb 20 pays yi nga xam ne kon wala 20 puissances mondiales, 20 dëkk yi nga xam ne kon ñoom lañ jàpp ne ñoom ñoo ëpp doole Ci àdduna ñu ne dafa jot place Afrique am place ci boobule Union africaine am place ci boobule G20, te it France bugg ca gunge ñi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Wante itam bu weesoo loolu, dafa am leneen luñ ci wax, ñu ne it ci boobule rencontre Emmanuel Macron jot naa ŋàññi maanaam dalal bi nga xam ne président Macky Sall dalal na ko Marine Le Pen. Xam nga ko ne Marine Le Pen moom, boo nga xamee xam ne opposant farouche la.
Voilà.
Bu Emmanuel Macron da koy yëkk lu ne. Saa su ne da koy xas di ko wax lu ne. Loolu nag ñàkkul ba moom métti na Macron. Bu ñu sukkandiku suñu naataango yu Walfadjri nag, ñu ne nguur gi lee la fësal, wante kon loolu xew na ba ci suuf, maanaam Macron nee na naqarlu na maanaam dalal bi nga xam ne kon njiit réew mi Macky Sall dalal na ko. Nee na moom bu sañoon loolu du am, wante nag comme que Macky dalal na ko it mënu ci dara, waaye comme que naqarlu ko la mën. Kon suñu naataango yi nee na naqarlu na loolu.
D'accord Bour Sine, jërëjëf si leeral yi. Ah Bour Sine, ñu wëyal waxtaan bi rek ak kii di Karim Xrum Xaax di conférence de presse bi nga xamante ne nii amaloon na ko démb, daal indi ay leeral ci imam Alioune Badara Ndao ak kii di Ousmane Sonko. Wax na ba tey si kii di Macky Sall ni waxatul sax laal, mais nee na bu xoolatee Sonko rek dina am ñoom lu ñuy réagir. Loolu lan nga ñu ci mën a apporter tey?
Waaw, comme ni nga ko waxee, ki nga xam ne moom mooy Karim Xrum Xax démb def na kon li nga xam ne moom mooy ab conférence de presse ànd ceeg nitu dëgg valeur, muy kuréel googu nga xam ne kon ñoom moo ëmb kon moom ak ñi mu àndal. Dikkaat na waaw, comme effectivement ni nga ko waxee ci relation ak kii di imam Alioune Badara Ndao mi nga xam ne moom sax nee na bàyyi la ci moom, li mu def ci moom ak lépp waxaat na ko. Xam nga booy fàttaliku sax bi imam Alioune Badara Ndao génne àdduna, ci lañ leen tegoon loxo moom ak kii di professeur Cheikh Omar Diagne, gannaaw déclaration boo xam ne defoon na ko. Dikkaat na nag ci digganteem ak ki nga xam ne kon moom mooy imam Alioune Badara Ndao. Wante itam leneen lu mu wax mu jëm si wàllum actualité, bokk na si moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak li ne moom daal dafa gis ne kon fi mu nekk nii lii nga xam ne kon moom moo xew daal ci mbirum Ousmane Sonko ab révolution la ko jàppee. Mu ne maanaam ab révolution politique la quoi. Nee na sax, nee na mbirum sax dafa romb politique, mais ab révolution la. Kon moom révolution la ko jàppee. Mu ne nag Sénégal dafa nekk ci jamono ji daal ci période boo xam ne mu ne njiitu réew mi Macky Sall mënu ci dara, comme ni ma ko waxee rek, da ab révolution kon la ko jàppee. Ba tax sax moom nee na daal kii di Macky Sall daal bu mu xalaata laal ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko, bu dee jàmm la bëgg, comme ni ko waxee sànq rek, nee na sax waxul laal waaye xool rek kon bu ko defee ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko, mu ne ñoom dinañ dal ci koom. Yaakaar naa loolu lañ mën a jàpp kon ci conférence de presse bi nga xam ne kon Karim Xrum Xax amal na ko démb, soxna Astel.
Conférence de presse bi mu amaloon. Beneen point tamit boo xamante ne nii dinaa si waxtaan ak sama naataango bi Bour Sine, ñu waxtaan tuuti tamit si révision liste électorale yi.
Waaw, effectivement soxna Asel, comme ni nga ko waxee, nguur gi dañuy amalaat li nga xam ne moom mooy révision liste électorale ngir nag waajal élection présidentielle yu 2024. Ci loolu nag ki nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur mi nga xam ne moom lañ dénk lépp luy organisation yooyu les élections fësal na ab communiqué boo xam ne nag kon mu ngi cee wax kon nañu fas yéene amalee kon boobule révision. Nee nañ bésub lënd bi sax kon tey lañ koy ubbi, dañuy ubbi boobule révision électorale ngir permettre nag ñi nga xam ne peut-être jotuñu woon bindu ci lii di fichier électoral bi ñu mën a bindu. Ñi nga xam ne it dañoo bindu woon te bëgg a changer bërëbu woote ak yooyu, ñu mën leen ko defal. Ñi nga xam ne peut-être amuñu woon it carte électeur ak yi ni mel, loolu lépp daal dinañ ko amal ci yooyu le kon révision électorale. Moom loolu dafa am solo. Révision électorale dafa am solo, dañ koy def saa yu élection di jub si pour permettre kon nit ñi daal ñu mën a nekk à jour ba élection boobu jotee ku ne woote. Te élection yi ku ne xam na ko, élection moom dafa am solo ci réew. Te it vote dafa nekk lu am solo. Xam nga le fait que ngay nekk à chaque fois di kaas ni nga bëgg réew mi demee, ni nga dégg ni nii laa bëgg, lii laa bëgg, le fait que nga voté dina la permettre kon sa wax jooju nga mën koo jëmmal. Waaw, mais tey bu fekkee da ngay wax rek tam te voté bu jotee Doo toog dem voté.
Doo voté. Loolu la, parce que xam nga tamit ku nekk sa carte yaay boroom. Ku si nekk yaa moom sa carte, parce que Macky Sall bu mu fiy toog suñu carte moo ko fi teg. Muy keneen di keneen ba keneen koo xamante ni dafay toogaat tamit ay carte moo ko fi teg. Kon foog naa ne loolu tamit dafa nekk lu am solo, ndaxte dina tax sénégalais yi tànnal seen bopp seen président teg ko fi.
Dafa am li ma la wax, vote moom daa am solo, vote dafa am solo ci réew. Kon nag wax yi baax na, werante yi baax na, loolu lépp baax na, mais it bu heure vote jotee, jógal nga dem vote ji ngir joxe loolu mooy en fait sa kàddu la quoi. Waaw, te it révision bi
Devoir la, devoir boo xamante ni citoyen bu nekk devoir am la à ce que mu dem voter
war na koo def effectivement.
Ñu daal di jeexalee ak suñu gaynde yi nga xamante ne nii amoon nañu jàkkaarloo démb ak waa Madagascar, door leen 1-0. Daal leen di qualifié final bi nag, daal leen di qualifié final bi nga xamante ne nii dinañ ko jouer samedi ak kii di réewum Algérie, Bour Sine.
Waaw soxna Asel, comme ni nga ko waxee, muy championnat d'Afrique des nations bu 2023, nga xam ne nag Lions locaux yi ñoo fay teewal réewum Sénégal. Gannaaw bi nga xam ne def nañ parcours bu mucc ayib, fi mu nekk nii nag qualifié nañ li nga xam ne moom mooy final bi. Comme ni nga ko waxee nag, ñu war a football lii di final boobu ak pays organisateur bi. Xam naa nag du yomb ndax pays organisateur la ñuy dajal.
Loolu moom.
Muy Algérie, wante nag jàmbaarte bi nga xam ne daal wane nañ ko ba yegg si fii, yaakaar naa ne bu ñu ko wanewaatee it mën nañ am dara, te bu ñu ko jëlee lu historique lay doon. Déjà rek le fait que ñu qualifié final rek lu historique la, parce que 2009 meilleur résultat bu ñu gëj a am 2009 la woon, ñu demoon ba kon ba ci étape demi finale yooyu, wante kon bu ñu qualifié final day nekk loo xam ne kon lu historique la. Déjà rek dugg nañ ci histoire ak qualification finale bi, mais it bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu gagné bile final, kon day nekk loo xam ne kon daal lu neex lay doon ci football Sénégal. Kon dañuy du ñu def lu ñaanal suñu gaynde rek, di accompagner, supporter leen ba incha Allah samedi ca guddi daal ñu mën a ñibbisee coupe bi.
Internetu seneinfo.net, Sene Info International, fii la ñuy yem ak yéen ci seen yor-yoru Sene Info. Ma daal di bàyyi Bour Sine mu tàggatoo, ñu daal di leen bàyyi ba beneen.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax soxna Astel, di jaajëfal itam kon mbokk internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci suñu différentes plateformes yi. Xam naa nag fi ma ubbee woon rek laay tëjaatee, muy suñu ilimaan boobu Grand Yoff Daaru Rahman, juma ji nekk Grand Yoff Daaru Rahman 2. Te nag lundi ba léegi gisuñu ko, lundi 30 janvier daal ne bi ñu julee takkusaan ba noppi ci lañ gëj a am xibaar ci moom. Fi mu nekk nii nag ay mbokkam ak jegeñaaleem xamee ñoom ñëpp jaaxle nañ. Ñuy ñaan Yàlla rek kon Yàlla nit ko, te képp koo xam ne it am nga xibaar rek bu jëm ci moom, gis ngeen photo yi, di ngeen ko xamee ci photo yi di feeñ, na ngeen woote ci numéro yii di 77 640 97 94 ak 76 333 16 16.
Jërëjëf Bour Sine, di ñaan Yàlla mu wonele leen ci jàmm. Internetu seneinfo.net, Sene Info International, lii lañ leen indiloon tey, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.